Xale ADC woote.
Ah.
Defar Sénégal mu jëm kanam. Bayal sa toolu maam.
Ah.
Xale ADC yëngu leen.
Lay lay la la.
Xale ADC woote.
Ndeysaan.
Defar Sénégal mu jëm kanam.
Mooy.
Bayal sa toolu maam.
Ah. Lay lay la la. Ah. Waay. Waay. Ah ah.
Kontaan naa de.
Lu ma la waxoon? Lan laa la waxoon?
Ah, nii nii gis naa lépp.
Ah.
Yow daal dërëm, dama lay sant di la gërëm, ndax gis naa ni nga ma doon toppee yëpp naa ma dugal ci lii, lii nga gisoon te man it ba ma ci duggee gis naa ci njëriñ de. Wax dëgg Yàlla, leket bii ndimbal njaboot la, te gis naa ni ñu mànkoowee, te luñ la sëkk ak yow mbindeef du ko yëg. Sutura gi ñu am, man musumaa gis lii ci àddina, wax dëgg fa Yàlla.
Ndey, dogguma la, Yàlla bu la dee dog. Boo gisoon ma lay topp mel ne pepe mu topp Messi rek, sa njëriñ la woon.
Ah, mu ngi nii de.
Dégg nga, man magum jëmm laa, du ma duggul ci lu amul sutura, du ma duggul ci loo xamante ne ni amul ndimbal. Dégg nga, man ba ma nee la duggal duggal, ndax man xam naa ne am na sutura, am na njëriñ.
Dëgg la de.
Dégg nga?
Laaxi.
Te am na lu la fi jotoon a dal, te bu ma sañoon du la dal. Bi ci des mooy war ngeen a bàyyi bu ngeen nekkee ci koñ, ñu taxawal fa dara ne leen ñëw leen ngeen bokk, ngeen ne du ma bokk ndax amul njëriñ. Da ngay dugg, su baaxee on reste, su bonee dégage. Loolu kese la. Réew mi kenn moomul kenn, dégg nga? Te lii ñu taxawal fii muy calebasse bi, te Yàlla def ñu teg civilisation bi ci sama loxo, ma koy doxal. Su ma neexoon toog sama kër, am naa fulla, am naa fayda, waaye damaa xam ne ab njëriñ a ngi ci. Te suturaa ngi ci, te Yàlla dafa bëgg lu am sutura.
Wallaay, loo ci wax rek gis naa.
Ah.
Loo ci wax.
Inna sadaxa siri.
Mi ngi noonu.
Moo ngi noonu.
Dama ne la dërëm, man daal.
Ah.
Dama lay sant rek di la gërëm.
Wallaahi ndeysaan.
Ndax xam nga lan la?
Ah.
Man damaa ragaloon mbiru natt ak yooyu. Am ci amoon ci problème, moo tax lépp lu ma waaye da wax ci loolu.
Ah.
Ma bañ. Waaye gis naa ni calebasse bii, jàmm ngi ci te ndimbalu njaboot la.
Jeex na tàkk.
Dëgg Yàlla. Kontaan naa ci trop. Li ma lay wax nag mooy, damay àndandoog yow takku ba dëgg. Di sensibiliser nit ñi. Du dëgg?
Bu sensibilisation bu fa dugg ak man. Yow kay nday sagam réglé naa la ba nga dugg ci civili naa la ba nga dugg ci civilisation bi. Yow rester rek te bàyyi ma ak sama civilisation.
Ah, damaa bëggoon na xam nga benn lam du yëngu. Ñu àndandoo ñun ñaar rek.
Man ñaari lam laa yor, ñaari lam, ñaar yëpp a ngi yëngu. Bàyyi ma ak samay lam rek.
Ah, loolu waaw, ba tey baax na.
Bàyyi ma ak sama civilisation.
Xale ADC woote.